Madiambal Diagne, Ousmane Sonko moo ko porté plainte ba tax ñu convoqué ko. Kii di Barthélémy Dias nag, yéenekaay bi ne nañu kenn amagul takk bu wér ci lan moo tax yoon woolu ko. Ki yore communication daal moo yëgal ni ci ne convoqué nañ ko te joxewul benn détail. Source soit nañu ab convocation moom Barthélémy Dias, ñaar rekk moo ko mën a waral: soit ñu convoqué ko ngir déglu ko ci déclaration yu mujj yi mu def fan yi ci mbiri Bassirou Diop di garde corps ba faatu ca Ndar, wala ñu convoqué ko ngir nangu mairie bu Ndakaaru ci moom. Le Quotidien ne ko boobee nga mujjee wax nag moom la. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xibaar moom journal bi ne li tax ba ñu convoqué ko moom Barthélémy Dias moo di tey la ñu koy jox notification bu préfet bu Ndakaaru bi koy firndeel ne révoqué nañu ko ca mairie bu Ndakaaru, doonatul maire de Dakar. Le Quotidien dolli ci di ñu xamal ne ndombay tànk yi ñu ko takkal yépp la gaañu bëgg a tekki, ne ginnaaw bu député bi ñu tekki keroog, tey jii la ñuy dindi ndombal tànk maire de Dakar bi mu yor. Rajo nañu ko ci Assemblée nationale, tey jii ci la ñu koy révoqué ca boppu mairie bu Ndakaaru, ci jamono joo xam ne li waroon na doon programme am tey jii ci àjjuma ji moom Barthélémy Dias, Le Quotidien nee nañu mooy visite de chantier éducatif, bu ca noppee defu conférence de presse. Waaye bu ñu deful ndànk, yooyu yépp nar a salfaañoo ci bëccëgu tey gi. L'Observateur nañu Barthélémy Dias mi ngi ci guddi gu bët setagul, yoon wi ñu war a jaar ngir jële ko ca bopp mairie bu.